Mbokk yi, yemuñu ci seen télévision Mourane TV ba tey, àndaat yéen, àndaat naag yéen ci julli eid gi, demaat fii nga xamante ni moo di Minam, ñëwaat ci imam Mouhamed Moustapha Ba ci kaddu yoo xamante ni moom lay def chaque année di discours am, mu ballonte ak mbokk yi, saafoonte ak ñun, ñaanal askan wi, ñu àndandoo xooli loolu ba.
Aleykum wa rahmatullah. Mbokki Minam, ñu ngi beesa suñu nuyoo, di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen balu àq, waaye nag di leen baal àq. Tubaar fa kàlla, ndaje mi alhamdulilah, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Mbooleem ñi nekk ci dëkk bi rek, kenn ku ci nekk teraanga yi ngay def yépp gis nañu ko, ak ñi nekk bitim réew, ñoom ñëpp ñu ngi gis seen teraanga, di kontaan ci yéen. Ñi nga xam ni ñoo yore yëf yëpp, même ñi nga xam ni ñoo yore caméra yeeg yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq, di ñaan nii ñu fi bokkee teewee na gën a ren, yaa nañ ko defaat na gën a déwén, te déwén dàq na gën a ren. Bu namee ñaaw, yal na mel ni ren. Ñoo ngi jottali ay kàddu nag yoo xam ne rek comme santaat bu baax a baax, di ñaan mbooleem jigéen ñi, góor ñi, ku fi teew ku ne, yal na Yàlla faj sa aajo biir ak biti. Ñi nga xam ñooy suñu mag yi génnoon àdduna itam, ñu wuutu leen fi, yal na Yàlla jéggal leen, jéggal nu, jéggal lépp. Ñu xam itam ni kullu nafsin saa'iqatul mawt, bakkan bu mus dund di nga mus dee. Nan bàyyi xel ci àdduna te góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant ñépp nag, ñu ngi gërëm ñépp, di ñaanal Yàlla ñépp fajuk aajo biir ak biti, saayir ak baatin. Ñi nekk ci ay feebar, ñi ne ci kër yi, ñi nekk ñiy soxaale seeni feebar, ñoom ñëpp yal na Yàlla saafaraal leen, saafaraal saafaraal mboolem jullit ñi. Aajo yi yëpp yal na ko Yàlla faj. Kenn ku ci ne la ngay yëngutu ak fu mën a doon, yal na fa Yàlla fekk la fa, faj sa aajo biir ak biti. Ñu nekk ci métier ak lu waay mën a ne rek, yal na Yàlla defal la fajuk aajo, defal nu ko, defal ko jullit ñëpp. Cheikh Mbaye, jërëjën jëf, jërëjën jëf. Moustapha, yow mi yore affaire caméra bi itam, tubaar fa kàlla, jërëjën jëf. Sant nañ ñëpp, sant borom dëkk bi, sant ñi topp suñu ginnaaw ñëpp, waaye beesal cant bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla dolli ñëpp sutura ak fajuk aajo biir ak biti. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.